Moom it mën nañu laajte moom it ay mbiram.
Ousmane Sonko, li ma mën a wax ci mbiram, ñaar la ba ñett. Benn, bu Yàlla defee mu génn wala génnagul, na moytu, na moytu ku ko enregistré, na moytu waxant buy waxanteeg nit, na wax lu leer nañ. Parce que jamono ji ñii, waxuma ñii dem ci ñoom dañ koy enregistré de, waxuma ko. Mais na moytu bu baax a baax, parce que dafa am lu ma gis. Damay bañ ku ko enregistré wala ku ko lalal ndëgg sërëx. Waaw, loolu laay bañ, loolu laa koy dawal, te na ko moytu. Lépp looy waxanteeg nit, bu ragal mu génn ci kaw. Lépp lu muy waxanteeg doomu aadama, na ko wax ñëpp di ko dégg. Ëllëg bu ñu ko génnee ne Ousmane Sonko, audio bi audio Ousmane Sonko la, bu mu sëgg. Parce que ñu bari dañoo wékku ci moom, ñu bari dañoo yaakaar ci moom. Xale yu bari dañ, ndaw yu bari dañoo wékku ci moom. Te na moytu daal, na moytu pour ku mu mën a doon nag, ku mën a ñëw si moom nag, na ko sóor. Bul wóoru kenn, sa nijoor bi sax bu mu wóolu càmmoñ bi, bul wóolu kenn. Ku ñëw loo ko wax, la ngay waxanteeg moom na nga ko xam. Bu ëllëgee si biir, même bu fekkee daf la enregistré, bu génnee kenn du jàpp sa loxo sa gémmiñ. Loolu rek laa koy dénku, waaw.
Génnam moom ñu ngi koy ruumandaat ak yooyu, Ousmane Sonko dina génn ak du génn. Nekk Ousmane Sonko ci kaso ak nekk Bassirou Diomaye Faye ci kaso, Bassirou moom newoon nga ñu ne génn gi toog foofoo gën ci moom.
Waaw, waxoon naa toog foofu moo gën ci moom, ndax lu tax ma waxoon ko, dafa am lu taxoon ma wax ko. Su génnee baax na, bu fekkee bëgg na génn moom, bu fekkee bëgg na génn laa wax de. Bu fekkee bëgg na génn, mën na génn. Mais ni ma gisee woon dëkk bi ni mu meloon, génn baaxul woon ci moom. Mais moment bi bu ko neexee mën na génn, bu fekkee bàyyi nañ ko pour génn, na génn. Ousmane Sonko tam bu ñu ko bàyyee pour génn, na génn. Mais moment bi may naan bu mu génn, boobu génn bi baaxul woon ci moom, waaw.
Mais am na leneen, mooy conférence de presse yi nga wax ne da ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement bi di toog ak ñoo xamante ne bokkoon nañ ci gouvernement bi, di toog ak ñoo xamante ne ñu ngi ci opposition bi. Loolu nag mun naa ci lim peut-être ñu bare, mun naa ci lim kii di Mame Boye Diao, mun naa ci lim peut-être Mahammed Boun Abdallah Dionne, bu dee moom sax, bu dee mësuñ ko gis ci loolee di conférence de presse. Waaye ñu mel noonu rek nga xamante ne ci nguur gi lañ féete woon. Yàggul dara, mais léegi ñu ngi ci opposition bi. Ñoom, lan nga jàngat ci ñoom?
Macky Sall kenn du ànd ak moom bàyyi ko. Loolu nag wund na lu bari. Bul ma enquêtaat. Bul ma laajaat. Macky Sall kenn du ànd ak moom bàyyi ko. Loolu nag tekki na lu bari. Est-ce que dégg nga li ma wax? Lan laa la wax?
Dégguma ko de. Macky Sall kenn du ànd ak moom bàyyi ko.
Vito, xam nga li ma wax, dangaa bëgg ma tojal la yax bi. Kenn du ànd ak moom bàyyi ko. Kon boog ñi ànd ak moom dañoo ŋarale boog. Dégg nga? Xam nga ŋarale. Sa benn tànk nekk fi, sa benn tànk nekk fële. Ñi ànd ak moom noonu la demee. Waaw, dañoo ŋarale.
Léegi lan moo war a doon taxawaayu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi?
Waaw, xam nga nit ku nekk da ngay bëgg ku la dooleel. Nit ku ne da ngay bëgg ku la dooleel. Mais ñi ngi def loo xam ni daal man daal sama xol nanguwu ko, sama xel nanguwu ko. Nanguwu ko ci zaahir, nanguwu ko ci baatin. Parce que doo nekk ak Macky Sall ba heure bii, nga xëy xëy da nga nekk opposition, bu ñuy def conférence de presse nga ñëw te nga ne jóge nga ci Macky Sall. Kooku xel daf ko nanguwul. Waaw, xel nanguwu ko bokk. Waaw.
Xel nanguwu ko. Vous êtes en direct sur 313 digital. Ñu ngi vraiment di seetaan ñoo xamante ne ñu ngi actuellement foofu la ca Cap Manuel di libérer ay détenus yu bare yoo xamante ne ñoom ñu ngi woon foofu noonu, ñu jàppoon leen, tegoon leen loxo, ñii ci manifestation, ñii ci nangam. Waaye ñuy ñaan juste ni mu commencé dem nii ba ñu leen di bàyyi. Yàlla na vraiment yi continuer nii. Te bu ñuy jàpp nit tamit na doon ci lu tegu ci yoon.
Tegu ci yoon.
Parce que jël nit rek jàpp juste parce que bëgg nañ la jàpp tamit, beneen mbir la. Loolu moom doy na waar. Mën nañu waxtaanee peut-être li nga xamante ne moo ne démb gis nañu Barthélémy Dias, benn vidéo ñu ne dafa romb génnee armam, te loolu it am na loo ci wax sànq pour ñi nga xamante ne dañuy yor seen arme tout le temps. Je sais pas ndax gis nga vidéo bi.
Gisuma ko. Gisuma ko. Loolu moo lay wane seytaan mi ñuy commencé dugg. Seytaan mi ñuy commencé dugg. Gis nga réew mii dañ ko war a ndëppal sangu ko. Sinon musoon naa la émission bu ñu tourné woon, man la Sénégal di ngeen mus a dégg lu ngeen mus a dégg, di ngeen gis lu ngeen mus a gis. Te mu ngi nii commencé na am.
Yaa ngi dégg? Ndax fii musuma gis ku yor arme di ko doxantoo ci mbedd. Man lu ma xam, nga yor ko sa biir kër, ku la nar a rey dugg sa biir kër guddi, nga ñu ne la c'est une défense. Nga bëgg la faat, nga faat ko. Kooku d'accord naa, ku la bëgg a faat da nga koy faat. Mais ci mbedd, yow kenn defu la, kenn waxu la, nga yor sa arme ci mbedd di doxantu. Léegi moom ana suñu njiiti réew mi, ana suñu takk der yi? Lan la ñuy xaar ci ñooñu nga xam dañoo yor arme te ñu war leen jàllale, war leen ligganti seen mbir? Parce que gis nga, arme du fu ne nga koy génnee. Arme dafa ànd ak seytaan. Du fu ne nga koy génnee, du fu ne nga koy doxantoowee. Sa biir kër nag, boo tëddee ba guddi dégg lu yëngu sa biir kër, am nga droit génnee sa arme. Soo gisul loo xam nga tiire. Parce que moom moo la fekk sa biir kër. Mais yor ko ci mbedd di doxantoo moo dul benn yoon. Te li ngeen di def ñaaw na. Te képp ku boobu bakkan, képp ku faat bakkan ci sa sago te nga tey ko, te dara taxul nga lu dul sa sago ak sa nafsu bakkan, doo dee te gisoo ko. Doo dee te gisoo ko. Suñu borom du la faat te gisuloo ko. Foo duggee sa ndaw nag doo du la metti, sa ndaw du la déranger. Mais bis boo demee ba jëmmi jamono, saa booy tëdd da ngay tëddaale bakkan boobu nga faat, saa booy yeewu da ngay yeewwaale bakkan boobu nga faat. Dee leen sóor bakkanu doomu jàmbur yi ngeen di faat. Tas yaakaar, tas famille la. Ñaaw na trop, parce que ñi ngeen di faat gënuloo leen, ñoom gënuñu leen. Ay doomu aadama lañ, fañ la yàlla, fa leen yàlla sàkkee, yow foofu lañ la sàkkee. Kon waru leen faat kenn kuy dox ci kaw suuf. Kenn ko am lu ko naqari di génn ngeen di ko faat, yor seen pistolet, ñu mel ni ku nekk ci film. Ñaaw na.
Ah, doy na waar. Mun nañu dem peut-être ci li nga xamante ne moo nekk ñi nga xamante ne tamit bitim réew la ñu nekk, doon ay góor, am fa jabar ak yooyu noonu. Lan nga ci mën a wax jabaru moodu moodu yi?
Jabaru moodu moodu yi, li ma ci mën a wax dafa bari. Vito, dama am benn cas boo xam ni boobu moom daf maa metti. Xam nga mu metti ma? Waa ji daf ma woo. Bi ma woowee, ñu nuyonte maak moom. Mu ne ma: "Yow la yaa Adama?" Ma ne ko: "Waaw." Ñu nuyonte maak moom, xamante ndeysaan, mu nekk ku baax. Mu ne ma: "Yaa Adama?" Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Dama fi indi sama jabar fii ci Europe. Bi ma ko indee, maak moom ñuy nekk di nekk di nekk, commencement amuñu benn problème. Ñu dem ba ci biir, mu am liggéey, am léppam, tàppaas ma. Bi ma tàppaasee, yoon dafa ñëw génnee ma kër gi, ñu defeere ma. Biñ ma defeeree, tëdd naa 3 at kaso ci koo xam daf la jural doom." Mu ne ma: "Tëdd naa 3 at kaso. Bi ma génnee, fu ma liggéey, ñu xam ne fu ma joxe sama këyit pour liggéey, ñu xam ne tëdd naa kaso, duñ ma jël. Ku ma liggéeyloo doo ma fay. Te am ma ne ko: 'Am ngeen doom?' Mu ne ma: 'Am nañu ñaari doom.' Maa ko mu ne ma: 'Maa ko jëlee Sénégal, indi ko fi dëkk bii ma nekk.' Mu ne ma: 'Yaa Adama, dem naa bay fanaan ci mbedd. Yaa Adama, dem naa bay fanaan ci bangu public.' May ñaax sama doom yi nekk Europe. Ñi ngeen xam ni seen boroom kër dañ leen yóbbu Europe, bàyyi ñépp nag, bàyyi sëram, bàyyi ay rakkam, bàyyi ay magam, yóbbu leen Europe pour ngeen daan seen doole comme moom. Ndax ku la bañ kat du la yóbbu fa mu nekk. Mu indi la fa, nga dem ba ëpp ko salaire, wala nga dem ba mu am, nga am liggéey, nga xeeb sa borom kër. Boo tombenteeg yaay ju mel ni man mii, dugal la ci guuta goo xam ne ëllëg ne nga xeeb sa jëkkër. Lépp loo doon def ci sa jëkkër dootoo ko defati. Nga tàppaas ko, teg ko ci yoon. Te gis nga, képp ku def sa jëkkër lu ñaaw, képp ku ñàkk wekk sa jëkkër, wala nga teg ko ci yoon, wala nga denc lu ko ci prison bi, sa benn doom du tekki. Sa benn doom du tekki. Gis nga doom yi ñi ngi rawante.